Mbokk yi, ginnaaw bu ñu santaate Yàlla nag, julli ci yonenteem bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ñu ngi nuyuwaat waa kër gi ñëpp, di nuyuwaat 199 numéro, 199 numéro yi nga xam ne Yàlla moo ñu boole fii ci kër gi. 199 numéro nag, yaakaar naa ne buñ ko waxee rek nekkul asar, ndeysaan. Kon Yàlla na Yàlla jàppale waat ñun ñëpp ñi nga xam ne ñoo bokk kër gi nii. Di waxaat rek, di fàttaliwaat mbokk yi ci kër gi yëpp ak gan ñu bees ñi nga xam ne ñu ngi doon dugg ci kër gi, ñoom ñëpp rek, ndeysaan, di leen fàttaliwaat bu baax rek ñuy warmaal kër gi, nga xam ne kër gi wax dëgg Yàlla leen rek moo ko tax a jóg nag. Mu nekk këru social rek moo ko tax a jóg, mu nekk it këru jàppalante boo xam ne si dañ ci fas yéene di jàppale silmaxa yi. Yaakaar naa ne ñi nga xam ne yàgg nañ ci kër gi, yaakaar naa ne xam nañ ci dara, ndax gis ngeen koor gi ba léegi rek suñu liggéey ñu ngi ci doon dem. Di soññiwaat ñëpp nag, di soññiwaat ñëpp rek, di wax ne képp koo xam ne si yaa ngi ci biir kër gi rek, ñu ngi lay ci soññiwaat bu baax, di wax ne numéro yi mi ngi noonu. Lépp loo xam ne si waaye mën na ko ci def rek, nga def ko ci Yàlla rek tax. Bu ko defee bu weer wi dee ñu jàppale ko suñu mbokk silmaxa yi. Mais rek ñi ngi doon laaj sax ne ku dugg ci kër gi rek, soo ko mënee rek, ndeysaan, nga joxe sa participation par weer 1000 francs. Yaakaar naa ne weer 1000 francs nag, yaakaar naa ne li nekk ci ay góor Yàlla ci kër gi, yaakaar naa ne kenn ku nekk war ngaa mën a joxe 1000 francs nag, ci du yàq ci sa liggéey dara nag. Wax dëgg Yàlla ñu dajale ko, ndax am nañ yéene weer wi dee, ndeysaan, ñu jël 10 nit nag, ñu jël, am nañ yéene, ndeysaan, weer wi dee ñu jël 10,000 jox ko benn silmaxa, jàppale ko ko ci Yàlla rek tax nag, mu jënd si saaku ceeb ak may litre diw ak li muy àndal dem ci marché ba, parce que bari nañ ay silmaxa yoo xam ne ndeysaan ay boroomi kër lañ, nekk ci biir kër gi yor ak njaboot gu sew. Loolu nag moo tax a jóg kër gi rek. Kon xam naa gan ñu bees ñi nga xam ne ñu ngi doon dugg si, ñoom ñëpp ñu ngi leen ci woowaat, di leen ci soññi, di ci soññi suñu bopp, di wax ne képp koo xam ne si foo mën a nekk rek, ñu ngi lay ñaan nga jàpp ci kër gi. Di nuyuwaat ñëpp rek, di wax ne comme kër gi rek, comme noonu ma ko waxee rek, waxu Wolof Njaay dafay wax ne wax waxaat taxut a bari, wax bëgg mu baax rek la. Kër gi yaakaar naa ne ñi fi yàgg ñëpp rek gis ngeen liggéey yi baax yi mag yi nga xam ne def nañ ko ak yaa ngi ci kaw. Xam naa bu ñu demee ba ci kanam danañ ko continuer waat liggéey yi nga xam ne def nañ ko ànd koog silmaxa yi. Ba léegi silmaxa yi ñi ngi jooy nag, ndeysaan, pareegul. Waaye ñun nag am nañ yéene, wax dëgg Yàlla, koor gi bu mu dugg see, wax dëgg Yàlla, doon nañ ko def aj mu jot, dañ ko daan def nag koor gi aj mu jot, ñu jël ñeenti silmaxa jox leen ndogu ci kàttanu Yàlla, ci Yàlla rek tax. Léegi nag comme gi jeex na, koor gi jeex na, wax dëgg Yàlla, ñu Yàlla may ko su néew, danañ ko di dajale, ndeysaan, weeru dee, ndeysaan, ñu jox leen, ñu jël benn silmaxa jox ko ci 10,000, jox ko ci Yàlla rek tax nag, mu mën ci dem marché, mu mën ci jënd saaku ceeb ak weeli ci dem ci marché bi. Loolu nag moo tax nag ñu ne dañ koy yaatal, dañ koy yaatal, soññiwaat ñi nga xam ne ñu ngi ci biir kër gi ñëpp, ñu soññu leen ci, di wax ne kenn ku nekk loo ci mën a def rek nga def ko ci Yàlla tax. Moo xam nga joxe 1000 francs, moo xam nga joxe 100, moo xam nga joxe 40, yaa xam rek lu sa jox joxe ak sa man-man fu mu toll rek nga def ko ci Yàlla tax. Loolu daal lañ ñëwoon, danañ ko soññiwaat waa kër gi, di ko waxaat gan ñu bees ñi nga xam ne ñu ngi door a intégré wu ci groupe bi. Ñi nga xam ne ñu ngi door a intégré wu ci groupe bi, ñu ngi leen koy wax ne leen groupe bi moom na ngeen gëm ne groupe social la, groupe bu jàppale silmaxa yi la, ci Yàlla rek tax. Kon képp koo xam ne si yaa ngi ci biir kër gi rek, nga bàyyi ci xel ci xam ne groupe bi groupe bu ndimbalante la. Su Yàlla defee ne nga dem ba man ko, mu mën ci dugal sa 100 wala nga mën ci dugal sa 40 wala sa 60, numéro Orange Money yaa ngi noonu. Lu ci waaye def rek nga def ko ci Yàlla tax nag, numéro yaa ngi noonu. Su ko defee weer wi dee ñu jëbbal ko silmaxa yi, jël benn silmaxa, ndeysaan, tànn ko, jox ko 10,000, jox ko saaku ceeb ci kàttanu Yàlla ak 20 litres diw ak la muy àndal. Moom daal lañu am yéene jox ko ko. Kon ñu ngi ciy woowaat ñëpp, ñu ngi ciy woowaat ñëpp, di wax lu ci waaye man rek nga def ko ci Yàlla tax. Ñu ngi nuyuwaat waa kër gi ñëpp na, ñu ngi siyaarewaat ñëpp, di ñaanalaat ñëpp rek jàmm, di wax na xam naa jamono bi dafa xaw a tàng rek, waaye ñu ngi bàyyi xel kër gi. Lépp loo xam ne si waaye bëgg na koo laaj wala mu bëgg ko demandé, boo duggee ci kër gi soo ko laajtee rek, ci kàttanu Yàlla dinañ la ko wax. Ku dugg ci groupe bi ca xamoo groupe bi muy doxee, bu la neexee mën ngaa laaj ne groupe bi nan lay doxee, su ko defee ñu wax la ni muy doxee. Soo bëggee tënku ci sart yi rek ak bëgg a jàpp ci liggéey bi, ñu ngi lay ubbil bunt bi, di la wax ne boo mbay nga ñëwal jàpp ci liggéey bi. Ñu ngi nuyuwaat waa kër gi yëpp, ñaanal ñëpp rek jàmm, di wax ne Yàlla Yàlla bala jàmm. Di fàttaliwaat ñëpp rek, képp koo xam ne si yaa ngi ci kër gi rek ca am lënt ci kër gi wala ngay am werante di laaj kër gi ni muy doxee rek, kër gi moom gis ngeen ko neen rek lay doxee. Képp koo xam ne si yaa ngi ci kër gi rek, na nga gëm ne kër gi moom kër social la, kër la koo xam ne si jàppale silmaxa yi moo ko tax a jóg. Lépp loo xam ne waaye bëgg na ko cee xam wala mu bëgg ko cee laaj rek, boo ñu ko laajee danañ la ko wax. Numéro yi mi ngi noonu, numéro yi yaakaar naa ne yéen ñëpp gis ngeen ko, numéro yi dugal nañ ko, dugalaat ko. Xam naa dinañ ko di dugal rek, di soññiwaat ñëpp nag, di wax ne kenn ku nekk ñu ngi ci laaj 1000 francs nga dajal ko, ndeysaan. Buñ ko dajalee, ndeysaan, bu ñu amee 50 personnes, kenn ku nekk 1000 francs, foog naa ne su ma jàpp naa ne bu ñu ko dajalee mooy nekk 50 000 francs. Bu ko defee ñu jox ko benn silmaxa nag ndeysaan, mu dimbale ko. Su weer ñëwaatee ndeysaan, ñu jëlaat beneen silmaxa jox ko. Noonu daal lañ ko bëgg a fas yéene toppee di ko liggéey noonu nag balaa yomi diine. Di wax it kër gi moom géej la, géej nag moom du mas a jeex. Kon ñu ngi ciy woowaat ñëpp, di ci woowaat mbokk yi ci biir kër gi yëpp, di wax ne kenn ku nekk rek yaa xam noo ci mën a jàppee nga ñëw jàppee ko ci. Yaa xam ci sa xel mu rafet, yaa xam ci sa doole, yaa xam ci sa xalaat bu rafet. Ndax damay wax ne silmaxa yi kenn ku nekk mën nga leen a jàppale nag ci façon bu nekk. Mën nga leen jàppale ci sa xel, wala nga jàppale leen ci sa doole, wala nga jàppale leen ci sa xalaat bu rafet. Ñoom ñëpp soxla nañ leen ci kër gi, ñu ngi leen ciy woo rek di wax ne lépp loo xam ne waaye mën na ko ci rek ndeysaan, ñu ngi la ciy woo nga ñëw jàppe ko ci. Yaa xam nag ñu ci bëgg a jàppale nga jàppe ko ci nag ndeysaan. Waaw, di sàkkuwaat ci mbooloo mi rek, di wax ne daal soxla nañ tey 50 góor yàlla, kenn ku nekk jaayante def 1000 francs dugal ko ci Orange Money bi. Su ko defee bu weer dee ñu jëppal ko première weeru korite gi, première àjjuma bi ci njëkk rek ndeysaan, ñu jox ko benn silmaxa. Loolu daal lañ amoon yéene wax leen ko. Amoon nañ yéene di ci sàkku ndimbal ci ñëpp rek, te wax ne bëgg nañ ko def daal incha Allah ci kàttanu Yàlla. Ndax xam ne ñu ngi wari le 24 mai la ñu wari, ci bëgg nañoo def àjjuma bi topp ci 24 juin bi rek ci kàttanu Yàlla, ñu dem ci benn silmaxa jox ko 10 000 ak li muy àndal. Kon ñu ngi leen ci woo yéen ñëpp, lu ci waaye mën a jàpp rek nga jàpp ko ci, ci Yàlla rek tax na kenn ku nekk nag yaa xam noo ci mën a jàppee nag nga jàppee ko ci. Waaye ñu ngi soxla nañ 50 góor yàlla, kenn ku nekk jaayante 1000 francs def ko ci muy 50 000 francs, ñu jox ko benn silmaxa. Mbokk yi, kon ñu ngi leen di dégluwaat baax, di nuyuwaat ñëpp rek, di wax ñëpp koo xam ne yaa ngi doon dugg ci biir kër gi rek, ñu ngi lay wax ne kër gi loolu moo ko tax a jóg, nga bàyyi ci xel. Mbokk yi, comme ni ma ko waxee rek, ñu ngi woo 50 góor yàlla la ñuy soxla tey, kenn ku nekk tey.
Waaw, macha Allah, mbokk yi, mi ngi noonu, ñoo leen ko diggoon noonu lañ.